Rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñuy continuer di shara jawaamiul axbaar, war a tàmbalee ci xadiisu Jaabir radiyallahu anhu. An Jaabirin radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: qadaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bishuf'ati fi kulli ma lam yuqsam, fa ida waqa'at alxuduudu wa surifat alturuqu fala shuf'a. Ba tey rek ñi ngi ci buntu yi nga xam ne moo jëm ci wàllu jëflante alal. Xadis bi di wax ci buntu bu am solo boo xam ne ñi nga xam ne ñoo jëflante di bokki alal, nga xam ne am na yoo xam ne ñoo koy bokk moom ko, mu am ay atte yoo xam ne moo war a dox seen diggante. Mu bokk ci atte yooyu nag lu ñu tuddee ashufa, ñu koy wax ci wolof dabe. Dabe nag mooy ñaari nit ñoo xam ne dañoo bokk menn mbir, ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Kenn ci ñoom bëgg a jaay loolu, bëgg a jaay wàllam, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ku ne am na ci wàll, waaye kenn ki nag bëgg a jaay wàllam. Kooku balaa moo jaay wàllam war na kaa yëgal kim ko bokkal, su ko bëggee jënd mu jënd ko, su ko bëggee jënd moom mu jënd ko, moo ci gën a yey. Kon sufa mooy ki nga xam ne moom nga bokkal li nga xam ne moom nga bëgg a jaay, balaa nga koo jaay war nga koo yëgal moom ba xam dana ko mën a jënd. Bu ko jëndee, waaye boo tëbee rek jaay ko keneen, am na droit jëlaat loola ci kan ko jaay, daal koy delloo la nga xam ne mooy alalam, mooy xaalisam. Kon sufa daal mooy sa mbokk mi nga xam ne yéen a bokk mbir mi, yéen a bokk ab terrain boo xam ne kenn séddaleegu ko, yow xamoo ba xam sa terrain yow fii la yem wala kii fee la yem, kii bosom fee la yem, waaye daal yéen a ko bokk, suuf si daal yéen a ko bokk. Kenn rëddëgu ko nag ba def ci ay màndarga ba ku nekk xam la nga moom dëgg-dëgg. Yow nga bëgg a jaay sa wàll, loola lay war ci yow nga wax ko kan ko bokkal. Su ko defee nag moom mu jënd, mu jël ko, waaye boo tëbee jaay ko keneen rek am na droit moom dem jëlaat ko, daal koy boole ci moomeelam, delloo kooku la nga xam ne moom la moom. Moo tax yoon Jaabir ne qada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi shufa fi kulli ma lam yuqsam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atte na ci ak dabe ne loolu àq la boo xam ne kenn ki bokk ak nit ki suuf muy jaay àqam la, moom mi nga xam ne moo bokk ak kay jaay àqam la, mu daal di dabe, mooy mu xool kam ko jaay mu jox ko alal, jaay mu jox ko alal, daal di jël suuf sa moom mi nga xam ne moo bokk ak waa ji jaay. Waaye nag fii kulli ma lam yuqsam, lépp lu ñu séddaleegut, lépp loo xam ne kenn mënu koo séddale, bu dee suuf si dañ koo séddale nag ba leeral ko, def ci ay màndarga, yow fii li nga am fii la ba fii, ñu def ci miir wala ñu def ci ay pneu, ñu def ci luñ mënti doon ba mu leer, yow li nga am fee la tàmbalee ba fële. Su boobaa kenn ku nekk mën naa jaay yëfam, mën na koo jaay ku ko neex, du jar muy yëgal ka ca des. Moo tax bu yonent bi ne fa iza waqaatil xuduud, bu ñu tegee ay frontière nag, bu ñu xasee ba def ay frontière, wa surifatu turuq, ñu bëtt yoon yi, ñu wutal ko ay yoon ba lépp leer, kenn ku nekk xam la nga moom. Su boobaa boobu fala shufa, dabe du ci dootul am. Su boobaa ku mu neex mën naa jaay yëfam ci lu dul muy yëgal ka ca des. Waaye bu loolu amul nag, nga xam ne kenn xamul sa bos fan la yem, wala boog amut màndarga bu koy wane, su boobaa moom kenn du am droit jaay lu dul dafay yëgal moroom ma ba moroom ma jënd ba noppi, wala moroom ma jox ko ca ndigal ne ko mën ngaa jaay ku la neex. Kon daal li nga xam ne mooy dabe ci loo xam ne suuf la.
Ci loo xam ne ci suuf lay nekk, lu mel ne suuf wala kër wala yu deme noonu, yoo xam ne danga koo bokk ak nit ci loo xam ne séddalee guñ ko ba kenn xam la mu am fan la yem ak fan la tàmbalee. Buñ ko xasee ba séddalee nag, ku ne xam fan la mu am, fan la yem ak fan la tàmbalee. Su boobaa loolu moom kenn ku nekk mën naa jaay yëfam. Loolu nag li tax lislaam yoonal loolu mooy dindi ak loraange gi nga xam ne mën naa am ci ki nga bokkal mbir mi, ak loraange gi nga xam ne mën na ko cee dab boo jëlee li ngeen bokk, yow sa wàll nga jaay ko keneen koo xam ne xañ na xamu ko wala miinu ko. Kooku mën naa ñëw indil ko ay loraange, mën naa ñëw ne damay séddoo, ne damay xaaj. Su ko defee moom la nga xam ne moom lay féetewoo mën na caa sonn lool di ci defaraat ay mbir yoo xam ne amaana biñ ko séddoowutoon loola soxlawu ko woon. Lu mel ni ki boo leen amoon kër goo xam ne dafa am ay jumtuwaay yu am ci beneen wet gi, wala ay palaas yu am ci beneen wet gi boo xam ne amul ci geneen wet ga ca des, lu mel ni ay toilette yoo xam ne dafa nekk ci beneen côté bi, beneen côté bi amul toilette. Yéen ñaar ngeen bokk kër gi nekk ci, kenn ki jekki-jekki rek ne moom day jaay wàllam. Kon loolu day laaj kon ñu xaaj ko. Bu jaayee wàllam keneen, kooko ñëw daal ne moom day xaaj kër gi, ne daal moom faw ñu seddoo ko, faw ku nekk xam lim moom. Su boobaa loolu mën naa lor ka ca des, ndax man keneen ki mën naa féetewoo ci côté ci kër gi loo foo xam ne am na toilette, am na yu baree bari yoo xam ne beneen côté bi mu jël moom amu ko. Su ko defee day aajowoo mu tabaxaat loolu, di aajowoo mu koy defaraat. Loolu lañ la ci lislaam di bañ. Moo tax boo bokkee nit dara ca seddoole guñ ko lépp daal yéen a ko bokk, balaa nga ko jaay keneen wala di ko jox keneen, da nga koy yëgal moom, nga koy yëgal moom ak xam la. Soo ko bàyyee nag dem jaay ko keneen te yëgaloo ko ko, am na droit dem nangu loolu ca kooku nga ko jaay, donte sax da koy delloo li nga xam ne mooy njëgam. Loolu bunt bu am solo la ci ñoo xam ne dañoo bokk lu jëm ci wàllu suuf, lu jëm ci wàllu kër. Loolu lislaam indi ci atte boo xam ne day tax ak loraange du am, kenn lor sa moroom. Wallahu.